Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne rek ñu leen ñëwalaat fii tey seen programme bi ngeen gën a xamee si Jungle Morning, bu leen dee defal every suba, di discuss li nga xam ne mooy xew-xew yi nga xam ne moo xew Gambia. Foog naa ne lëmbeewul kenn ne li nga xam ne moo xew mooy football bi nga xam ne dox na, muy jongante bi nga xam ne dox na diggante ñii di Gambia ak ñii di Sénégal. Mu nekk loo xam ne comme mun naa wax ne neex na, booy yi try nañ, Sénégalais tamit try nañ, Yàlla mooy may ndam te may na ko ñi nga xam ne ñooñu la fii ne xëy na ñooñu ko deserve. Léegi duñ def dara rek lu dul ma bàyyi suma gars yi ñi nga xam ne tey ñoom laa fi toogal tey si plateau bi pour ñu waxtaanee li nga xam ne mooy xew-xewi match bi. Dinañ waxtaanee nag li nga xam ne moo xew balaa match bi, during the match and after the match, mu nekk lu am important. Dinañ ci boole tamit ay insights yi nga xam ne demoon nañ seeti nit ñi nga xam ne ñoo nekk si biti, seen xalaat si match bi, yi nga xam ne yooyu la booy yi war a yokk ak loo xam ne comme amoon nañ ko mu lifin nekk loo xam ne lu correct la. Du ma def dara lu dul bàyyi ak ki nga xam ne mooy captain ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Diawo, ñu ngeen ko xamee si Balaka, ñu nuyuwante yéen, dem su ko defee ñu start li nga xam ne mooy discussion bi. Mariam.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu si seen tur ak seen sant. Pa Ous, di la jaajëfal rek si dalal bu rafet bi. Suma gars yi, di leen wax ne rek tey nag gis ngeen luñ ñëwee si studio bi rek, mooy li Pa Ous jot a wax fii rek, te xam naa ne waxtaan bi dina neex, even though nekk na loo xam ne neexul si suñ xol yi, waaye nu ñoo def rek, lu Yàlla dogal la, nañ ko jëlee rek, xam ne dogal la rek, jëlee ko noonu. Di bamtuwaat rek lu ma jotoon a wax fii si soose rek. Asalaamaaleykum mbaadiŋolu, m be moo bee kontoŋ na i too niŋ kontoŋo la, ka a fo ali ye ali baadiŋ le Mariam Kamara miŋ be ali ye Jungle Online TV. Bii duŋ murunta naŋ ali la Jungle Morning programme o to, bii ali ye a je le dondiŋ kacaa miŋ naata jaŋ. Wo le keta Gambia la ɲiŋ maaji labaŋo ti, i ye miŋ play kunuŋ doroŋ, i niŋ Senegal, miŋ keta AFCON ti doroŋ. Ŋa a loŋ ne ko kuu le miŋ ye a loŋ ko a maŋ jusulaa kuu soto jee, bari m be ke la ɲaadii le, n si a taa wo ɲaama doroŋ, n si a loŋ ko Ala le ye a decide wo ɲaama doroŋ, ŋa muɲa fee, ŋa duwaa doroŋ, match kote miŋ bi naa doroŋ, a si ke a si sooneeyaa.
Thank you very much. Wonderful. Mariam.
Asalaamaaleykum Gambia, asalaamaaleykum képp kuy xoolaan lii, you know what I mean? Lii mooy Jungle Morning, and then today ñu ñëw fii man ak suma gars yi, ñoom Pa Ous, you know what I mean, pour waxtaanee about, you know, yesterday suñu game bi, you know what I mean, Gambia and Senegal, you know, and then things yu happen foofu noonu and everything, you know what I mean? Yeah.
Thank you very much. Boobu mooy introduction ki nga xam ne mooy Ibrahima Diaw. Moom nag wax na fi ay wax yu garaaw mu ne.
You know I mean bi moo gën a garaaw sax.
Moom daal Loolu daal la wax nii fu mu nekk nii, te moom daal mu ne daal win bi daal moom mu bëggul ko nangu ak whatever the case may be daal, win bi moom bëggul ko nangu.
nekk dañ ko tuddee you know I mean.
Moom daal mu ne Sénégal war ñoo dóor. Waaye ba tey rek suñ duggee si biir programme bi dinañu leeral lan moo tax mu ne moom ñii di Sénégal waruñoo dóor. Mu nekk lu xam ne comme am na solo trop, especially su fekkee ne xëy na sa justification si are based on facts. Mu nekk loo xam ne tey dina leer. Duñ def dara rek lu dul ñu dooree li nga xam ne mooy before the game. Ñu gis ne booy yi, Mariam, am nañ ay jaar-jaar yu bari. First of all, amuñu woon that home support bu ñoo prepare li nga xam ne mooy lii di AFCON bi. Ba nga xam ne dañ dem si réewi jàmbur fi nga xam ne mooy Saudi, defee fa seen préparation bi. Te while they were going there, they have to suffer on the way bi nga xam ne comme am na benn time boo xam ne 24 hours lañ spend pour rek mun a egsi fi nga xam ne mooy lii di Gambia. Ñu jógee fa ñëw si stade bi, fans yi tamit ñu war a dem training, ñu gis ne bañ nañ because ñoom gis nañ ne ñii di GFF bëgguñ leen a fay seen bonus yi. Ñu jógee fa war a dem fi nga xam ne foofu leen ñoo jaamaarloo ji seen li nga xam ne mooy flight bi am problème si yoon bi, mu lack oxygène. Mu nekk ay affaire yoo xam ne daal digga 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 métti woon na si gars trop. So xamuñ nag, duñu wax ne looloo tax ba booy ñaaka si ndogal Yàlla la. Te suy ñëw dafa ñëw. Waaye we start with booy yi. Ba léegi ñun Gambia benn Independence Stadium lañ am, amuñ ñu bari de, benn lañ am. Lan moo tax ba boobu mun takk ko rek ba nga xam ne booy yi seen préparation mun nañ ko defee seen biir dëkka comme ni ko ñeneen ñi di defee seen biir dëkka, yow si sa gis-gis?
Anyway, laajte nga laajte bu am solo. Foog naa ne first of all, ñun Gambia fii luñ lack mooy unity. Mënuñoo déggoo. Gambian bi dafa war a understand ne politics ak national issues dañ different. Understand nga? Like, su things like this ñëwee, nañ leen try by all means ñu dimbalante. Ku nekk liitul boo am, bul toog ne ok, GFF ana xaalis bi ñu liggéey. Ñoom xaalis bi ñu liggéey, ñoom ñoo xam. Ñun lu ñoo dugal si football bi, ñun is our own quota as citizens. So buñ toog di xaar ay GFF o lu kenn xamut. Because suñ taxawee woon as a nation, ñu jàppalante, like ñu gis ne ku nekk def nga sa own quota, duñ toll woon fii.
Xaare bi moo indi lii yëpp. Waaye tamit dinaa wax ak boys yi, because man am nu ma gisee that particular thing mooy biñ waxee woon ne dañ war a train nit ñi, nañ dem seetaan leen. At the end of the day demuñ. Dañ waroon a consider fans yi. Ñoom munoon nañoo like boycott. Another situation mooy maybe si airport bi ñu wax leen ne, "Ok, we are not going to Ivory Coast if you don't pay us." Loolu they could have done that. Ñu consider fans yi, because ñooñu dafa am ñoo xam ne dañ dajale seen xaalis. Yow, you don't know how they got that money just to come and watch you. Then ñu ñëw, seetaanuñ.
Yeah, to be honest.
Understand nga? So problème si depuis foofu la commencé, because unite wuñ, déggante wuñ. Te Yàlla sa xol la la dee fay. Understand nga? Sometimes dañ dee wax ne waaw, Yàlla loolu la dugal, waaye Yàlla léegi-léeg dafa fayee xol. Moo tax man dama ko dee wax nit ñi, say wax del génnee wax bu baax sa gémmiñ. Because su tombee Yàlla di jàppa sa ñaan bi, ñaan boobu lay jàppa, because yow loolu nga bëgga, mooy sa intention.
Absolutely. Absolutely.
So suñ nekkee si yéen yi, nañ leen jàppalante, nañ leen dimbalante, nañ leen déggante. Because at the end of the day, su naxar bi ñëwee, ñun ñëpp a koo naxaroo. Su neex neex bi ñëwee, ñun ñëpp a koo neexoo. So nañ try. Waaye GFF tamit dinaa wax ak gars yi, because normally things like this shouldn't happen. Because lii dafa nekk loo xam ne long term preparation la. So waruñoo toog ba last minute di fay ay match bonus, ñuy xëccoo fale, ñëw leen na le, ay plane di paan, ay kirib karab. Loolu dafa war a nekk loo xam ne plan nañ ko ca ba muy teel. Even though plane bi paanam duñ leen mën a blame. Because ñoom duñ ay engineer ba ñoo xam ne ok, plane bi moo war a paan, wara bii du paan. Si agency buñ dem fay, ñoo mën a xam loolu, because ñoo waroon a maintenance seen plane. Ndax du? Waaw, waaye tamit nañ leen dee try ñu plan at an earlier stage. Lii foog naa buñ ko yëgee, it's more than an year, isn't it?
Yeah, absolutely.
Waaw, so waruñoo mun a toog ba last minute ñuy xëccoo, indi leen fële, yóbbu leen na le, kii ñëw leen nii, déedéet.
Te ñun nekk am that problème.
Waaw, te Gambia ñun lii duñ, dafa mel ni duñ si dëñ. Façon yii duñ si dëñ. Saa yu nekk foog ñu am problème boo xam ne dañoo xëccoo ñu ni neen. Ñu ni neen su ñoo xëccoo léegi ñun si lu ñu war a puus pour ñu dem, naka lañ koo puusee? Yow yaa ngi war a puus boppa bi, kii puus geen bi, ñun juboowuñ, naka la ñoo puusee? Yow di nga wax ne man du ma si def suma doole ndik Pa Ous moo nekk si geen bi. Kii tam mu ne du def dooleem ndik Mariam moo nekk si boppa bi. Du yaaxu? Dafa yaaxu.
To be honest.
Dafa yaaxu, nañ leen jàppalante. Su neexee ñun la, su naxaree ñun la. Ba kañ?
Yeah, to be honest, it's really disheartening. Mu nekk lu daw yaram, balaa yaa ngi dégg Mariam wax yi nga xam ne yooyu la nekk di wax, problème yi nga xam ne booy yi yooyu leen jànkuwanteel nag, surtout li nga xam ne moo war na nekk memorable farewell. Understand nga, bu fans yi jëndee seen tickets pour dem wish boy yi well, understand nga, gis leen for the last time before the actual AFCON. But at the end of the day, boy yi, they did not show up to train because ñu ngi wax ne comme xëy na seen bonus yi fayuñ leen ko ak yooyu noonu. Mu nekk tamit leneen, beneen point bu mu highlight bu over significant. Mu ngi xamal nit ñi ne comme GFF, xam understand nga, bu ñu leen bàyyee yëpp, waaye tamit looking at GFF, xaalis bi nga xam ne FIFA dañ leen ko dee jox, unless and until ñu jox ñu justification ne xaalis bi fii lañ ko dugal, because stade bi baaxut, moo tax nekkuñ di fa play, mënuñ faa prepare, understand? So booy tamit fayuñ leen seen loyalty, seen bonus yi. So how comes, where is that money? Understand nga? Lii yëpp these are questions yoo xam ne Gambians yi ñu ngi xam. Parce que ñi nga xam ne lii te FIFA ñun leen naa jox money. Ñun ñëpp gis nañ recently FIFA seen press release bi, Gianni Infantino, li nga xam ne loolu la wax about di Gambia. So xaalis boobu fan leen ko nekk di dugal? Because ñëwee ñoo wax ne dañ ko invest si sport yi Gambia, that's one. Ñëwee ñu la wax ne si stade bi nga ko dugal, that's two. So fan lañ ko dugal? That is what we cannot understand. Ba gars yi war a am this misunderstandings ak boy yi at the dying hour of this AFCON.
Xam nga Pa, the thing is comme ñun ñu ngi, we are talking as if the problem started like yesterday or day before yesterday. This is a long time problem. Problème bi dafa door foo xamante dafa yaaga. Du tey. Dañ yaaga gis i officials ñu ngi lekka xaalis si dëkka. Yaa ma understand? When it comes to football, it is not about like comme Mariam nu ko waxee, mu ne it's nekkut about politics, it's for the interest of the nation. You know? But at footballer yi tamit ñu ngi bugg a blame footballer yi ne ngir luñ soo luñ ñëwutee lifin pour training. Mun loo blame footballer boo xamante dafa football, it's a very short career. Soo xoolee football career am dafa over gàtta. Mun ngaa génn tey dem field, nga dama ëllëg. Yaa ma understand? Footballer bi xaalis bu moo am foofu la moo sutura. Man am 100% behind the players' decision nag dem train. Because nekkul thing boo xamante dafa start démba wala tey wala barki démba. Lu yaaga start la. Yaa ma feel? Suñ xoolee GFF si boppam, dañ ne dañ génne a report, send it to FIFA, said that dañ taxawal ay sport facilities si dëkk bi fii nii. Yow, kenn mënut a taxaw Gambia fii nii mu ne na gis naa ne sport facility bii la GFF taxawal. Loolu mun loo koo compter. Soo demee i dus la gay taxaw.
Lifin boo dem is turf bi la ngay defaraat, taxawal i duus. Ñu ne ñu day defar nañ stade bi, ñu ne defar nañ ko. We the Gambians think that comme stade bi ñu rénovate ko, def ay weer, def ay toogu moo nekk stade. Xanaa xamuloo ne even the roads that lead to the stadium, it counts when it comes to development bu gaay di bu lifin fa CAF di require. Problème bi nekku tey, démba, ëllëg, gannaaw ëllëg la door. Football yi luñ toog bañ a dem train, I'm 100% behind that. Because man suma liggéey tey, man du ma mën a toog ma ne suma liggéey tey damaa liggéeyal nit for free. If you make me work for you, you're gonna pay me. That is the thing. So I don't think that these boys, what they did is wrong. I'm 100% behind them. And in the second place, nga jógee si loolu noonu, from that trouble, gars yi ñëw war laa dem Ghana. They book a flight from the same flight where Gambia booked their flight, Air Ivory Coast is where Ghana booked their flight. Why is it that Gambia ñu dem ñu xoolal ñu bo plane bu gën a ndaw si plane? Foog naa ne tamit plane soo ko war a jël, di nga war a inquire plane bi about plane bi lan ak lan ak lan la moo fa nekk. Doo mun a indi plane boo xamante ne ay pilot ñu ngi laa wax ne su jógee dina am ngelaw. It's very bad. Gis nañ fi accident football, full football team dee. South America gis nañ ko fi. Gis nañ ko fi Zambia.
Zambia.
Yaa ma understand? Loolu mënoon nañoo dal.
Absolutely.
Nekkut carelessness footballers yi. Organisation. Boy, football mënuloo dem football without preparation. You have to have a good preparation. And then nga mun a dem nga am good travel. Preparation bi, travel bi yëpp si la bokka. Nga dem nga war a compete. Boy, soo jógee si trauma like that, I don't think you can perform like that. Trust me.
Yeah. So yow, su ma la déggee bu baax, dafa mel ni daal da nga feel ne challenges you guys face during the preparation bokk na si li nga xam ne kon dafa contribute a lot On their loss to Mu nekk lu am important.
Dafa contribute to loolu. loss to Senegal.
But anyway, I will also want to talk on players not showing up to train on that actual day. You're looking at that day, it was not just an ordinary training. It was a day to bid farewell. Understand? But most of these fans, imagine, comme fans yi normally Gambia sometimes suñ dee am match sax, they don't even go. But lii is AFCON, it's an international competition. Understand? So they deemed it extremely necessary pour dem mun a gisante boy yi, motivate leen. Understand? So ok, boy yi fu gaay waroon a dooree pour dog li nga xam ne mooy seen disconnection bu gaay ama FIFA, warutoon a nekk si stadium bi. Gaay jógee nañ fi dem Saudi. Understand? Waroon nañu wax ne ñoom duñ dem Saudi, hence fayuñ leen. That's one. Bu ñoo jógee si seen hotel yi di dem jëli di battle flag from State House, that was another Point boo xam ne waroon nañu ko fa mun a def.
point.
But why do they have to wait ba nga xam ne léegi fans yoo xam ne some of them Understand nga, jëlee nañ seen ticket.
Fay nañ seen ticket.
Te I am telling you this, like, if the Scorpions, their captain or any of these players have tweeted seen ne they are not going to train since in the morning.
Kenn du génn.
Balaa nit ñi booy maanuñ sax pour jënd ticket ba pare, but even after buying those tickets, duñ dem si stade bi di fa toog and then feel disappointed. Dañoo dem si fédération bi si boppam, ñu dem demonstrate al gars, because booy yi jaral nañ ñu ko. But foofu la gaay defee loo xam ne it's wrong, because fans yi dañ toog, fans yi defuñ leen dara. Fans yi bañu la ñuy fay.
Te pa am soo gisee may justify that point ne waruñoo def loolu. Si lépp loo nekk dafa am ethics. Te ethics yi soo ko, like, soo breakee the rules, dafa mel ni yow amuloo dat yar si yow. Understand nga? Comme nit ki li nga liggéey da nga si war a am yar ak teegin. Understand? Te once ethics yi, like, génn nga benn rek, dafa mel ni yow amuloo yar. Even though waxuñ ne, like, yaruñ la si kër bi, waaye noonu lañ ko mun a justify. Understand? So it's like, ok, yow lu nekk di xew, loo xam ne, like, dañ ko waroon a discuss si dressing room bi, moom lañ enu génne ko si biti. Dafa mel ni ñun tey Jungle ñu am a fight within us, ñu dem involve nit yu jógee si biti, ñu xam suñ secret, ñu xam lu ñoo wéyee, ñu xam lu ne lu fi nekk ak lu fi nekkul. Loolu is unethical. Loolu laa doon justify, like, foofu nekkutoon situation boobu noonu. It could have happened in a way ñoom munoon nañoo bañ, waaye outsiders yi xamuñ luy xew, te dinañ ko solve. Because suñ toogoon ne duñ dem Saudi, seen bonus yi dina ñëw.
Yeah, ñëpp a leen di baax.
Suñ toogoon ne duñ dem State House dem uyu ji président, bonus bi dina ñëw.
Dina ñëw, yeah.
Suñ toogoon ne duñ dem si airport bi pour dem Ivory Coast, bonus bi. Why do they have to choose that situation?
Yeah, the fans. Because they are showing the fans.
Lu tax fans yi ba léegi fans yi ñoo war a suffer te ñoom doonuñ si dara? Doonuñ si dara.
Mariam, Mariam,
because ana fans yi, ana seen bonus yi?
And Looking at the factors sax, fans yi seen boppa ñoo nekk di most vulnerable.
Yeah.
That's it. So dama feel ne comme gars yi choose
Xam nga yéen, you guys don't understand why is it that they wait until to that moment that they prove the point. The thing is, if they don't do that at that present moment, people outside closed door, behind closed doors, they will never know what is happening inside You know, bonuses have not been paid for a while.
No, they should not know.
Yeah.
Lot of games yu bëri dafa jaar.
Yeah.
Waaw, lu tax ñoom ñu
Football binda na, footballer yi binda nañ, binda nañ, dañ binda ba sona de.
Ok.
Footballer yi dañ wax, wax ba sona. Soo waxee nit dañ la wax ne ñii seen, xoolal rek. Exemple, like, xoolal, xamal.
Waaye Blacka, suñ bañoon pour dem State House, dëkk bi yëpp nañ ko yëg te fekka yaaxaluñ nit ñi.
Yeah, because battle flag
suñ bañoon pour dem State House, dëkk bi yëpp nañ ko yëg.
Gis nga, gis nga, uy ma, gis nga seen ñàkkaa dem lifin boobu noonu. Su ko bi ko gars yi ñàkkaa demee, si la ñu bëri, like, some of us know, some of us who are in the media, we know that footballers sometimes they don't receive their bonuses. But people who are not in the media, they would have never known that these players are not being paid bonuses. So su gars yi defuloon loolu at that present moment.
But jëli di battle flag.
suñ bañee pour dem State House, Bañ nañ, dina nekk si ñun.
No, State House, it was just to go and pick a battle flag.
Which is very important.
It's very important.
It's fundamental.
You don't
Moo tax gars yi def ko si training ground, because training ground bi la, like,
But that was wrong, to be honest.
Xam nga, the fans have to, they have the fans yi si
Ñun dañ bëgg a boy de, Blacka, to be honest, ñun dañ bëgg a boy de.
Yow, su ma laa dégga, dafa mel ni lu soosee di wax ka sulu faaka si sindi sulu la. Yow nga ne loolu luñ ko def dafa baax.
Waaw, jël bukki suulee ko.
They want us to take part for them.
That is not the right channel.
No, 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 it's the right channel.
No, no, it's not. Well, okay, okay, okay. Léegi now, let's be fair. Xam nga ne fans fa dem yëpp, they are angry with the boys.
I know.
Ba pare, imagine if su nekkoon ne fans yi
But some of them understand.
No,
you know, being angry and understand
Blacka, the only time man may satisfy mooy su whole lot bi understand it, but nga ne some, it means it can be a very small amount, like people Waaw, loolu important.
like people, yeah, I understand. I understand.
More important.
No, but
I understand. And people also have to understand why is it that they do that? Because it's their job. You have to work and get paid. You have to work and get paid.
Xam nga ne suma ndeewoo laa dajale pour dem xool benn player buy daw.
I think, Mariam, you are missing a point.
The thing is, I have to work and get paid. If I work and I don't get paid, I will not show up to work.
You are missing a point.
Léegi yow, sa ñàkk a liggéey dafa mel ni ñuy seetaan si biti ñoom nga ko bugg a teg instead of nga teg ko sa bopp.
Du loolu yëpp si la bokka.
No, no,
Si liggéey, ñëw train bi si liggéey bi la bokka. Because we are paying you to play for the country.
Déedéet, loolu la la wax ne sa ñàkk sa fay yow instead of nga teg ko sa bopp, seetaan
No, no, Blacka, I think you are missing something. Xaaral ma, let me clarify this.
And then the funniest thing is that, you know, after that incident, flight bi mu ñëw, flight incident. On that flight incident, after that, some Facebook media house posted about the Scorpion have suffered in a flight. You know what one fan said? He said that they are acting as if they have never sit in a hot car.
Because dañ mer.
No, no, loolu de.
Dañ mer.
Understand?
The result of what they did.
Yow koo xamante ne, ma la exemple. Koo xamante ne Gambia musu koo defal dara. Juddoo wut Gambia, jàngee wut Gambia. Mu ñëw jël xolam bi jox ko Gambia. Booy kooku lépp loo ko mën a defal, mooy teral ko.
Waaw, Blacka, déglu ma.
Ba gis nga fii, Kenn mënu fee jox Gambia lu la Gambia defalul.
déglu ma, déglu ma, déglu ma. Pa.
Understand?
Pa, waa déglu ma. Soo ne Gambia musu koo defal dara, yow loolu da ngaa wrong in that context. Because Gambia tax papaam ak yaayam ñu juddu, tey ñu mun koo jur moom, mu nekk fam nekk. Waaw, soo ne Gambia doonu si dara.
No, like moom si boppam, Gambia defal ko dara.
Gambia defal na ko dara. Ndi Gambia, suufi Gambia moo tax tey ñu ne ndeyam ak baayam.
Black, Mariam, I think there is a point that we need to clarify here. Yow, fu jaxasoo bi nekk mooy, yow, you are thinking ne we are trying to justify the boys not being paid. That's not the case. Lu ñu wax mooy, there were so many occasions yoo xam ne boy yi mënoon nañoo stop loolu noonu. Waaye why do they have to choose in a point whereby the fans, their loyal fans have to suffer the consequences?
to do it
Everything
Te xam nga ne what they did. No, no, te xam nga ne what they did.
Everything has its own moment.
What they did.
That was the right time.
No, no, that was the right time. That was the right time. Te xam nga ne what they did.
The thing is, it's a unanimous decision.
No, no, xaaral ma wax la, Blacka. The thing is, what they did, it was even a plus to GFF. Laaj ma how.
How?
Because ñi na ticket yi, xaalis bi si GFF la moo dem. Kan moo jaay ticket yooyu noonu? Stade bi dafa feesoon tepp. Ba pare, the most surprising part is, man lu ma gën a naxari mooy Tom si boppam, Tom Safi nga xam ne he is not a Gambian.
Kon
have to come out. Xaaral, xaaral, xaaral ma laan. Tom have to, I'm not saying that they should have trained. Waaye nañu génn si biti ñu applaud fans yi. Wan leen ne, ok, we are not training because of this.
Ñu tweet sax wan ñu ne ñoom ñu ngi boycott affaire bi.
Ba Tom moo am pour génn.
Kon
pour war a tàggi fans yi. Where is the spirit of nationalism?
Xaaral, gannaaw nga ne lu gaay def Li nga wax ne gannaaw nga ne lu gaay def is a
xaalis lañ jiital.
plus to GFF, waaw.
Ah, then GFF didn't care about the people. Because su nekkoon ne GFF dafa care about the people,
Waa léegi jërëjëf, may ma, may ma.
Kon the blame should not be on the players.
Léegi may ma.
Blame dafa war a dem si GFF si boppam.
Waaw, may ma, may ma Black, léegi yow jërëjëf. Fu ma bëggoon nga àgga, foofu nga àgga. GFF faalewul ñu. Ñoom players yi tamit ñun ñuñ doon sonal.
Waaw.
Ñoom tamit faalewut ñu. Léegi ñun fan lañ taxaw si affaire bi?
Xam nga lu ma, comme lu ma wax first time, lu ma wax paa rek.
Déedéet, uyu ma rek, ñun fan lañ taxaw si affaire bi?
Ñun fans yi lu war a understand.
Ana sufferation bi ñu teg?
Understand lu ma ne. Xam nga first time, comme lu ma wax paa. Ma ne ko football is a very short career. Mun ngaa dem game tey, nga lose sa career forever.
But Blacka, Blacka, déglu ma, déglu ma. Xam nga loolu, xam nga li xew.
Ñun xamuñ, gis nañ fi, taxawal,
xoolal, Blacka, su dee club football la, one can say sa line bii nii is okay. But lii is about nationalism.
Even if it is
Soldiers yaa ngi fi, soldier yoo xam ne, may ma, may ma, Waa léegi may ma.
any government official. Xaaral ma la,
Déedéet, danga maa uyu, danga maa uyu, ma jox la exemple. Am na soldier yoo xam ne xeexal nañ fi Gambia, dee nañ fi, te seen famille nekkuñ di receive butut. Non, comme talent su nekkuñ di ko receive. Te dee nañ. Soo buggee use lii nga justify ne football dafa am short career, nañ justify ñoom tam seen career, nañ ñëpp toog si kër bi. Lii is about nationalism. It's not about how much you earn, but what have you done for your country?
If you want to be, if you want to be celebrated.
Mariam, lu Olof yi
What have you sacrificed for your
Xam naa ne, Ok, ok, ñëw.
xaaral ma jàppale la, xaaral ma jàppale la quoi. Comme lu Olof yi di wax, lu mbëtt bugg la bar di raas.
Waaw, léegi.
Government official yi mënuñoo jógee si génn dëkk bi, génna, ñu ngay am seen allowance yi, footballer yi playal Gambia, trainal Gambia, duñu am seen allowance yi. Loolu dafa
Kenn dinayu loolu, Ñun fi ñu bëgg, dañu bëgg a booy yi ñu fay leen.
déedéet, kenn dinayut loolu.
Yéen li
Xam nga li xew, Xam nga, ok, gis nga yow li nga wax nii moo ñu sonal ñun Gambia, moo tax mënuñoo dem.
daal mooy problème.
Because Blacka mu ngi receive 5000, man maa ngi am 2000, man tam dama war a am 5. Léegi yow yaaxa nga, Blacka yaaxa na, Pa Ous yaaxa na, Mariam yaaxa na, kuy defar?
Du baax.
Kañ la ñoo dem?
Du baax. But anyway, anyway, xam naa ne daal suñ toppee
man daal lu ma wax Kañ
la ñoo dem?
Programme bi, suñ toppee
Nañ bàyyi di seetante, seetante bi moo ñu sonal.
Waaye anyway, xam naa ne daal suñ toppee this point, duñ fi jógee te suñ time baa ngi dem. So lu ñoo def rek mooy dinañ xam nañ ne game bi happen na. So as fans, we have seen so many mistakes that we believe that the boys need to adjust. Although they've tried, to be honest, the result is not something that is that much of a surprise. It as expected, knowing Senegal and what they are capable of, and knowing the pedigree of the Gambia. To be honest, it was something else. Kudos to the boys. To me, they have really tried. Léegi duñ def dara lu dul rek amoon na ñi nga xam ne génnal nañu si biti, ki nga xam ne mooy Siraba. Demaloon nañu si biti pour dem rek laaj fans si seen gis-gis ak seen xalaat si li nga xam ne mooy match bi nga xam ne moo xew diggante Gambia ak Sénégal. So duñ def dara rek lu dul ñu seetaan li nga xam ne mooy suñ fellow Gambian si li nga xam ne loolu la ngay wax, su ko defee ñu analyse at loolu noonu tamit.
Asalaamaaleykum, bro.
Waaleykum salaam, sis.
Na nga def? Gis nañ la tey nga ñëw seetaan si match bi ak nu game bi demee.
Bilaay, dama ñëw seetaan match bi, waaye affaire yi, boy, doo dee xam, man. Tey moom day waroon a win, man, Gambia neex, you know, waaye it's too sad, man. Bilaay, game bi moom dañ ko waroon a win moom, bii kay comme final la rek, sis. Bilaay, dafa over métti, man. Gambia dafa war a win game bi, man. Bilaay.
Waaye lan nga am pour wax players yi tey?
Players yi kay, xanaa ñu gërëm leen, ñu sant leen, you know, parce que ñoom tam train nañ, you know. Yeah, def nañ seen all best, you know, pour ñu win, you know. Xam nga ñoom tamit Gambian lañ comme ñun, xam nga duñ mën a dem di xalaat ne Sénégal win, ñoom dañu ngi xalaat ne pour ñoom tam ñu win, ñu ñëw seen réew. After nit yi yëpp happy, everybody feel happy. Xam nga fu ma ñun yëpp ñu enjoy, xam nga fu ma nii player yi tamit ñoom ñoo nekk seen hope. So Yàlla nii la ko dogalee tamit, xam nga ñu keep patient tamit, ñu téye si Yàlla, you know. Next round tamit mu fa mun nañoo win, you know. Yeah, man, thank you, man. Yeah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Lan nga am pour wax si game bi?
Game bi, well, Gambia, we have a disappointment because luñ foog, luñ expect, man ak suma gis-gis ak lu ma séntu mooy Gambia waroon nañoo am ndam o ñu dem draw. Loolu laa séntu woon. Wante Yàlla def, Sénégal moo am early goal, ñu ñëw red card suñ benn player. So it affect Gambia, daf ñu affect torop. Looloo tax boys yi mënuñoo play. Wante Sénégal mënuñu. Man lu ma gis, dañu ëppa experience footballer, wante Gambia, suñ technical team bi tamit war nañoo séntu bu baax. Buñ dee def defensive football, dañ war a def offensive football at times. Football, you need to play and win. Waaw, loolu daf ñu dee sonal solo. Technical team bi baaxut, baaxut. Ñoom Ibou Faye, ñooñu waruñ ñoo nekk suñ technical team because xamuñ dara. Nañ isi ñoom Laay Bojang, under 20 coach bi, nañ ko isi. Ñooñu xam nañ football, defoon na fi ndam, ñëpp gis nañ ko, yóbbu na under 20 ba World Cup. Ñooñu lañ war a isi, ñu xam football. Ibou Faye nekk na club fii, French supporter or Gambia stadium manager xamul dara, because Gambia is not enjoying. Gambia mu ngi play outside. Loolu yëpp mu ngi ñu affect. So we need to bring good people ñoo xam ne dañ war a secure ak football bi dem kanam, because Gambians are doing well even si yeneen league si. Let them invite lot of players. Ñu buñ bias, ñu gis ne kii mu jox ma xaalis, dañ leen dee jox xaalis. Looloo tax football bi ñuy dee jël luñ bugga. Loolu daf ñu affect torop. Yeah, man maay Dudu Kassa Jatta, that's my opinion. Yeah.
Kanaa mbokk yi, buñ dégg ngeen ñi nga xam ne mooy our fellow Gambians, li nga xam ne loolu la koy wax. Dégg nañ waa ji nga xam ne moo njëkk a wax ak ki nga xam ne mooy suñ nijaay di Dudu Kassé Jatta, moom tamit li nga xam ne loolu la wax. Mu nekk ay points yu am important. Mu nekk fa lañ toll nag fu mu nekk nii. Gambian bi amuñ dara lu dul waxante dëgg, realize suñ mistakes, and then we work together as a nation, see, in everything if we want to prosper. Am na nag mention na fa kii nga xam ne mooy turu Ibou Faye ak keneen ak keneen. Doo moom wax na ko mu ne that is his opinion. It does not mean ne his opinion is also my opinion or somebody else's opinion. Waaye moom opinion la wax te feel nañ ne his opinions are really important and then it's really true. We need to develop, to be honest. Dégg nañ Mariam li nga xam ne loolu la suñ mbokki Gambien yi wax. Bu ñu seeta demalee fi nga xam ne mooy si biti pour dem interview Gambien yi, li nga xam ne loolu lañ gisee jongante bu xew diggante ñun ak Sénégal. Mu nekk lu am important. First waa ji mu ngi wax ne comme overall it was good, boy yi try nañ, waaye ndam Yàlla ko may. Mu nekk lu ñëpp nangu, loo xam ne kenn mënu ci dara. Waaye ki nga xam ne nag mooy Mr Kassé mu ngi leeral ne comme suñ technical team bi, muy coach bi ak gars yi nga xam ne ñooñu laa liggéeyal. Gambia dañ miin defense bi nga xam ne démba when we want to attack, it was giving us a problem. Understand? Da ngaa gis ne comme that connection nekku fa. Connection bi, that was what we lack. Necessarily démba we were playing football that we needed to play against Senegal, because we can only hit Senegal based on counter. Suñu waxee dañoo génn wala pour ñu attaque gars yi, comme dañ doon gën a soona. Understand nga? Boy yi try nañ si that part. Waaye da ngaa gis ne comme there is still a huge room for improvement when it comes to attacking, because we are not used to that attacking football. We all know that Tom moom, his style of play is defense. Totally. So anytime nga am team boo xam ne da nga ko war a attaque, daf lay dee jox problème. Bañ nañ ko ba suñ test games yi, ñu naan team yoo xam ne ñun ñoo leen mun sax, dañ dee suffer if you want to attack them, because dañ dee dugal some unnecessary passes, striker bi dawee left, nga dugal ball bi right, connection bi nekk fa, because mënu leen di attack. The more you attack, the more your players have connections within themselves. Understand nga? Mu nekk lu am important. Looking at it démba, I mean, the first half, to be honest, looking at the entire first half, imagine Gambia ak Senegal. Gambia had two shot on targets. Senegal have one shot on target, despite having Sadio Mane, Ismaila Sarr and the co. So which means we really did try. But that connection to do the damage moo fa nekkut. Am nañ ay wingers yoo xam ne they can do the damage, dañoo daw, waaye pour ñu dugg si box bi sax was a problem, because that one two space yu ñu war a use nekku fa, because miinuñ ko. Understand? So mu nekk loo xam ne comme war nañ ko seetaat bu baax, because football, in order pour yow nga win, da nga need, understand nga, pour nga attack. Te da nga need that connection among your players pour nga dem. Dëgg la, comme mainly ku dee isi suñ connection si that channel was not on the field, unfortunately, who is Abdoulaye Jallow Jamano. But better still, Gambia is a team boo xam ne waruñoo depend si just one footballer.
Waaw, warut a nekk noonu. It's a whole team. Waaw, anyway, li nga wax important na. Foog naa lii should be a learning point for the whole management and the team as well. Ñu try, let them work on that, because nit yi dañ miin this defensive formation ba so much so that démba formation bi change na without people realizing it. Because maa ngi dégg most people saying that, okay, dafa defend. In actual sense, he didn't. Because man sax gis naa formation bi, he changed the formation. But then what happened was everybody got used to Defending.
defending. That's it.
So ñu continuer ak loolu. So moo tax dañ war a try ñu boys yi flexible daal. Nañ try ñu push leen to other angles as well, not just the defense angle. Waaw, so da ngaa gis ne anyway, démba the game with Sénégal, dëgga dëgga neexutoon de. Waaye ñun xamoon nañ ne possible ut. At least draw mooy suma hope man. Draw was my hope. Waaye pour ne ñu win Sénégal, it's gonna be something difficult, because Senegal is up there. Dañ si invest. Xamoon nañ ne, like, at a point in time, Gambia was okay because talent bi was there, we were going. But then dañ dem to a point there's not unity in our football. So xëcce nañu, wàccee nañu too much. So Senegal had to forge ahead. So loolu nekk na loo xam ne sonal nañu, waaye in actual sense, suñ taxawoon, all in all, we could have been at that point where Senegal is.
Yes, absolutely.
Because observe naa ne Dañ dem up to a point, most of our players, pour ñu mun a génna, dañ am pour dem Sénégal, jaar ci seen clubs yi, ñu mun a continuer. Te loolu warutoon a happen because Gambia was up there. We were ahead of Senegal.
Yeah, the time of the Ous Jallow.
Waaw, Ous Jallow ak yooyu. It was going well. What happened? Instead of ñu climb up, we went down.
We went down.
So war nañoo toog as a nation, ñu analyse, xoolaat, xool suñ boppa. Lan moo ñu nekk di delloo gannaaw instead of ñu dem? Because development su ñëw si kanam la nekku, da ngaa dellu si gannaaw. But why? Why is that happening? Because soo seetee tamit suñ selection bi, man, like, football selection bi dama ko nekk di question too much. What is happening? Because soo seetee zonal si ñoo play, dafa waroon a nekk under GFF. I don't know whether it's under them.
It's under them still, but
déedéet, waaye nekkut in a way, understand nga? Dafa nekk, waroon a nekk in a selective way. Like, ok, suñ nekkee di play, GFF dañ waroon a am these people ñoo xam ne dañ war a inspect match yi, ñuy toog di seetaan, di xool, ok, kii moo nekk di play, kan la. From there mënoon nañoo for boys yi from Basse o Koina sax, last, last, last ba Kartong. War nañoo select one, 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 one players, two, two, two. Ñu dajale leen, it's a whole team. Then ñooñu war nañoo mun a dajeek all players yu fa nekk, like ñu fa nekk right now. That selection team war nañoo mun a dajeek ñii. From there tamit match boobu suñ toogee di ko seetaan war nañoo mun a tànn kan ak kan ñoo suitable pour ñu move leen to the next level. Noonu la war a demee.
Loolu moom am na solo, waaye da nga gis ne
Waaw, warutoon a nekk nga toog sa kër binda ay paper ne, ok, Black lañ oo ak diw ak diw. Lan mooy qualification bi? Lan moo tax nga oo Black?
Suñ league bi moom mooy loolu bi. They only call professional.
Waaw, warutoon a nekk loolu. Dafa war a nekk jongante boo xam ne ñëpp dañ si war a teg seen bët. Ñu xam ne, ah, Pa Ous de, buñ ko dugalee fële, ah, war naa mun a jaala. Ñëpp mun a xam. Understand nga? Su ko defee ñi yoo ngaayoo du am, kii moo fay diw moo tax mu dugal ko fële, du am. Because ñëpp ñu ngi seetaan match bi. Dafa war a nekk loo xam ne dëkk bi yëpp a war a ñëw, ñu fay ticket duga toog xool.
Foog ñu decentralize.
Waaw, dañ ko war a decentralize, nañ tas affaire bi.
Dañ ko centralize. There is only teams within the Kombos. Perhaps maybe if you go to the second division, si nga am xëy na teams that are coming from the Jarra Somas and other parts of the Gambia. But when it comes to the GFF League, the main league, like, it is centralized, whether they like it or not.
Dafa waroon a nekk ay jongante yoo xam ne dëkk bi yëpp a war a toog.
Banjul lu mu ndawee rek, comme Banjul over four teams ñu ngi fa, they are representing Banjul, and which is not making any sense. Understand nga? So loolu yëpp bokk na si lu xam ne dafa weak.
Waaw, dañ ko war a, nañ ko tas.
But I mean, Black, going back to the match yesterday, ñu gis ne comme, ok, suñ ne dañoo play counter, there are certain points or there are certain figures yoo xam ne da nga leen need si each sector. Foog nga am koo xam ne he is really good with the ball si sa midfield bi. Foog nga am striker boo xam ne he is very agile te mun naa taxaw pour téye ball bi, denca, xaar sa flank yi, they do the running, mu ñëw play midfield bi, then ñu mun a counter gaay. But that is what we lack, looking at the match yesterday. Comme su fekkee ne da ngaa def match boo xam ne da ngaa attack fully, Ali Sowe is the right striker. But su dee da nga bugg a am striker buy denca because counter ngay play, sincerely, we all know ne Badamosi mooy that right striker. Ba pare, looking at bringing Ibi Dabo ak Ebou Adams at the same time, that is why most of the people are insisting that Tom daf doon defend. But Ibi Dabo could have been the holding midfielder or Ebou Adams. Understand? Then su ko defee nga am Sass ak Alassane Mané, because da nga attack. These people are good with the ball. Dañ dee pass. Hamza Ba dafa mën a pass and support. Understand? That is what we lack. Understand nga lu ma nekk di wax? Because soo amee that Badamosi, each time Gambia intercept ball bi from Sénégal, soo ko play si Badamosi, Badamosi can run. Te dafa am doole. Amul benn defender Sénégal bu ko ëpp doole. Su téyee, mënuloo jël ball bi si loxoom. So su ko téyee dafa taxaw. Obviously, midfielder dañoo ñëw pour support. Tegal ko midfielder la, Laka dem, Messi dem. Understand nga? Minteh dem. That's it. So that is where we can do the damage. Ñu outnumber leen, we play. Waaye at the end of the day, the build up for that counter was there, but it was not making sense. Mu nekkutoon di materialize. Dañu am counter bi, ñëpp daw ba pare, waaye for us to get in the Senegalese box was a major problem. Foog naa this was something. Ba pare suñ defense line bi, sometimes, I don't know, but these are good defenders. Looking at Omar Colley, James Gomez, these are good defenders. But looking at the Senegalese first goal, to be honest, sincerely, even myself, I am not a professional, but I know that at that point, they should have, yes, it's a defensive error. They should have anticipated. Because looking at the guy that passed the ball, he was at that angle which is practically impossible for him to shoot. So he only had one option, that was to lay off the ball. So ñoom three defender yëpp, ñoom ñëpp dañ dem si Sadio Mané. Understand nga? Ñu bàyyi kooku noonu, knowing that that is the only thing Sadio Mané would do. So at least one of them should have anticipated, mu dem si kooku noonu, mu fata that gap. To be honest, this is where the problem comes.
So I don't know what you have to say as long as this is concerned.
Pa, me, what I have to say is that pertaining to what the old man said, the one Sira interviewed, he said the problem with Gambia is technical.
Yeah.
You know, we have a very big issue when it comes to our technical department in football. You know, soo waree xool comme ñun, so su nekkoon ne comme the defenders have that technicality bu ñoo lifin gaay. Boy, ñoom Omar Colley, gaay dañ play Europe, boy.
Absolutely.
Ñi dañ play Europe, boy, ak Saye Gomez, ñi dañ play Europe.
Yeah.
Ñi war Omar Colley first ball bi bu mu travel mu ñëw.
Yeah.
Mbokkaam bi dafa bon.
Dafa bon, yeah.
As comme nga ne yow top defender.
World class, yeah.
Façon mboka boobu waruloo ko mboka. Soo mboka, mbokal mu sori. Waaye nga mbokke mu dem.
Yeah.
And then yéen yëpp nga, bi nga wàccee.
Yeah.
Yow ak sa defender, yow ak sa defender bi ak sa half back bi.
Yeah.
Ball bi travel Sadio Mané.
Yeah.
Yéen ñëpp ngeen buur dem si kawam.
Yeah.
Obviously dafa pass mu, dafa pass koo xamante ne dafa gis post bi, kooku dafa taxaw mu xool fu ko ne si post mu dóor ko fa. Baboucarr mënu si bool boobu dara.
No, mënu si dara.
Mënu si bool boobu dara.
Yeah.
Suñ department si yëpp dafa lack lu bëri.
Yeah.
Démba Hamza dafa waroon a start.
Dafa waroon a start.
Adams waroon a start.
Yeah.
Suñ game bi ak Cameroon, xam nga wax naa ko fi, ñu ne Gambia dañ try. Cameroon, buñ toogee ak Cameroon, Gambia ne ñu ne dañ try, dañ try. Man dama musa, dama yaaga bañ ne try. Try, doo mun a play façon football bi nga play nii, nga ñëw fi taxaw. Boy, mun nañu wax ne Cameroon, buñ demee Cameroon boobu, it was like first time. Ñëpp mun nañu wax first time.
Yeah.
But at this present moment, we are not a first timer.
People expected better, yeah, yeah.
Dañoo ñëw ñu génn ñu play.
Yeah.
Cape Verde dafa play.
Yeah.
Mu draw.
Mozambique.
Mozambique dafa play, mu draw.
even Bissau did well.
Any underdog bu ñëw foofu dafa génn mu play, mu draw.
Dëgg la, man dama foogoon ne sa narrative bi dafa change because su ma gisee Cape Verde draw, then maa ngi am hope for Gambia as well. Maa ngi doon expect a draw.
Comme ñu ne comme Mariam lu mu wax, mu ne Tom defend daf doon génn. But to me he was defending.
Yeah, Cape Verde sax dafa win.
Dafa over defense sax.
Yeah.
Tom génnul mu play, Tom play benn football boo xamante ne football ñu ko génn mooy play boobu. Soo génnee da ngaa press.
Yeah.
Soo pressé, defender yi dañoo taxaw.
Yeah.
Sénégal seen defender yi dañoo ñëw ba si centre bi taxaw.
Yeah. Te doguma la sax.
Dañoo ñëw ba si centre bi.
Doguma la balaa, but looking at Senegal yesterday, they were not at their best.
They were not at their best.
Yesterday was not their best game.
Man moo tax ma bañ ne, ma bañ Comme moo tax ma bañ ne comme ñu ne Sénégal war dafa moo mun Gambia. On paper, Senegal have a good team.
Yeah.
But inside the pitch, Senegal cannot have a good team than Gambia.
Yeah.
Boy, team nekkul ne comme ñu ne kii am na big player, big player.
No, nekkul good team.
Zambia, gis nañ leen fi, ñu ñëw fi.
Argument bi fu mu nekk, nekkul ne they have a good team, ah.
ñu ñëw Zambia, we see that Zambia came to African Cup of Nations.
Yeah.
Seen player yëpp dañ dee woon, ñu select home based players ñu ñëw.
Yeah.
Ñooñu kenn xamul leen woon.
Waaw, it's not about good team de.
bu gaa yi ñëwee All the big teams la.
Experience bi lañ laa wax, experience bi dafa count.
Te démba loolu la ñu gaay.
Waaw, nekkul ne dañu gën, because fii dañ am talent. Everybody knows that Gambia dañ am talented players.
Yeah.
Waaye experience bi moo fa nekk.
Moo fa des, yeah. But looking at our players, those who have experience. Okay, I overheard people saying that Laka dafa play, Laka moo play bi. That's wrong. Looking at the game, boy, benn nit moo fa play, and Messi push na, to be honest. Messi push na, but Ibi Dabo, he was the brain in that Gambian team. Ibi Dabo was charging. Sensible stuff si Ibi moo ko doon def. Ibi Dabo mooy woon the channel between the defense line and that of the attackers.
Moo tax ñu bëri ñu ne moom, ñu ne Ibi Dabo play wut. Waaye man, Ibi Dabo moo play game bi suñu diggante moo ko play.
No, that's wrong. That's wrong. Looking at
because gis nga bu Hamza ñëwee, am na ku ko caajal.
Yeah. Yeah.
Boobu mu ngi free. Gis nga after si game bi nu mu change.
Yeah.
Dafa change.
Yeah. Gis nga
Tom, I don't know how Tom does his selection. I don't think Tom know his players. Like, for real. Tom don't know his players.
Ba pare.
But yaa ngi xool Jacob. Jacob. Ku jógee rek Wrexham noonu.
Yeah.
Ah, that guy, he has a place in the team.
Yeah.
Kooku noonu amuloo defender bu ko gën a, amuloo defender bu ko gën a baax.
Yeah, to be honest.
Téyekati ball la.
Yeah.
Game bi ak Sénégal, we need players who will hold the ball.
Okay.
Badamosi dafa war na start.
Mind you, Blacka. Léegi-léeg dañ dee concentrate si Tom too much. Buñ dee fàtte ne lii is a team work. Tom dafa am ay adviser yoo xam ne ñu ngi si booram. Du moom kenn moo dee jël pen ak paper toog rek ne Blacka kii, kii yow yaay dugga. Foog gaay waxtaan within themselves. So suñ buggee blame Tom on everything, dafa metti. Doo waaw moom mooy head bi.
Yeah.
Waaye ñu nekk si booram, ñoom lan lañ fa nekk di def?
Te moom Te moom
What are they doing?
Tom has a nawetaan tactics. Man loolu laa dee wax. Nawetaan tactics la Tom. Du caaxaan.
No, but to be honest,
su xamee ne comme big team nga, du génn mu play, dafa ñëw bim, far, gaay daw mu ñëw. Gambia ball bi dafa travel sax, gaay ñu ngi taxaw.
Ok.
Ball bi dafa taxaw, defense Sénégal téye control, xool field bi, xool fu ñoo pass, ñu joxe mu dem.
Comme lu ma doon wax, looking at Tom's defensive mentality, daf ko inculcate si some of suñ players ba nga xam ne léegi loolu daf leen demoralize, comme they are almost down. Boy, Laka Barrow, bu ñu gaay dóoree 3-0, la nit yi gis Laka Barrow bu gëj a gis. Comme if we are honest to ourselves, Laka Barrow yesterday was playing like Neymar or Messi. Fekk we were already down.
Laka Barrow, after bu ñu dooree 3-0, Musa Barrow dafa ñëw ba si Gambia seen edge of 18 yard box bi, mu collect ball bi. Sénégalais duñ ko dee stop ba gaa seen biir box bi. Where was that zeal si first half bi?
First half bi Messi moo doon def loolu.
First half bi Laka Barrow was nowhere.
Mu ngi just taxaw di
Being, understand nga, being our main man. Laka was nowhere to be found. Te Gambia dañ soxloon that motivation from him, especially the young players. Laka buñ dooree rek dafa war na nekk gaynde park bi. Loolu woon, that was what was expected from him as the number 10 and our main man. Bu match bi dooree, Laka should have made life hell for the Senegalese defenders. He had what it takes. He had the pace. His leg is good. Comme Laka is talented. He had the skills. Mun na ko. Waaye defu ko woon. Laka was so mute to an extent that yow, for now we were watching the game together. You were asking me, boy, ana Laka. Bu ñu dooree ba nga xam ne nii Gambia fans yi sax mer ne, moo tax majority of them ñu ne play because Gambia nanga daf dee gaaw a mer. Ñeneen ñi seetaan nañ last minute bu mu doon dee woon sax.
Waaw, waaw.
Waaye that energy su ko asi woon during the first half, to be honest, it would have been the different case. Laka su puusoon lu mu puus si last minute bi, comme Yankuba Minteh lu mu doon puus, suñ ko puusoon, with nga am Badamosi ku leen di dencal bool, but it would have been, no matter what, waxuma duñu win de. Comme dañ doon score, maybe ay 3-2 la doon demee.
But I believe lii it will serve as a stepping stone for them. Waaw, fu mu nekk nii, it's a negative motivation for them. Nuñ leen winee nii tamit, because da ngaa gis ne man maa ngi doon anticipate ne dañoo draw, but maybe suñ drawee tamit du ñu favor, because next match bi tamit dañoo relax comme ni ñu relaxé woon from the beginning. So I believe this motivation la daal.
Absolutely. Mu nekk lu am solo. Léegi duñ def dara rek lu dul ñu demaat ak yeneen insights yi nga xam ne comme moom lañ bëgg a, how to call it, seetaan, ñu dégluwaat yeneen yi nga xam ne tamit loolu la nga am pour wax. Te nag moom studio bi tàng na jër, waaye this is it, comme we are Gambians te feel nañ am nañ player yoo xam ne war nañoo mun a sori, comme ni ko Mariam waxee rek, we are no longer first timers. People expected better, and then to be honest, team yoo xam ne dañ ñëw ñu struggle the first time, second time bi they are doing really well, the likes of the Guinea-Bissau, Cape Verde, Mozambique, Equatorial Guinea, ñoom ñëpp they are, you know, they are doing really well. So to be honest, that is what is expected from the Gambia, but there is still room for improvement. We still have two more games ahead. Léegi duñ def dara rek lu dul ñu seetaan yeneen insights yi, then we'll be right back.
Waaleykum.
Waaleykum salaam.
Bro, ñu fekk la fi nga xam ne mooy Westfield, yaa ngi sol jersey Sénégal, dafa mel ni yow Sénégal nga nekk di support. So la nga am pour wax si game bi nga xam ne yéen a win tey?
Waa, game bi win nañ ko ak contentement, vraiment. Joué nañ ko ak fair play bu mat sëkk tamit, parce que Sénégal Gambie benn la. Donc ñaari équipe yëpp ku nekk wane na football. Gambie aussi am na équipe boo xam te ni c'est un très bon niveau. Donc joué na ak fierté am, wane football. Mais noonu la mënoon demee quoi. Vraiment kontaan nañ trop nag si victoire bu ñu am, ubbee ko ak CAN bi. Waaw, 3 buts à 0, vraiment kontaan nañ si victoire bi trop.
Noo gisee tey play Sadio Mané bi?
Mané play bi tey daf ko defee fu mag, dafay taxaw rek bu amee passe, donc def bàyyi booy ñu dem football, moom mu taxawal leen. Noonu la ko footballee.
So da nga bëgg a wax ne tey dafa bàyyi xale yi ñu play moom?
Waaw, tey dafa bàyyi gars yi ñu play moom, tey dafa bàyyi gars yi ñu play, donc moom mu footballé leen.
Lan nga am pour wax Sénégalais fans yi nga xam ne ñu ngi fi? Gisuma gars yi daf benn yëngatu yëngatu. Yow da laa gis daanaka ku sol veste.
Waaw, non, gars yi xam naa rek dañu amul time, mais dinañ ñëw. Incha Allah dañuy ñëw ñoom tamit après. Ñu wax ne ci kaw ci kanam rek, après affaire yi gën a neex, ñu dajewaat ak Gambie final, incha Allah. Incha Allah, merci.
So lan nga am pour wax si game bi nga jógee si
Match bi baax na, waa gaa lu mu play ni gaa next game mu fa mun nañoo win. Yàlla mun nañoo jox next game, win next game ñu win ko. At lifin bi seen chance li ñu yaa gaa try, gaa train ko, play ko, score ko. Next game mun nañoo isi cup bi si Gambia fii sax, ñu celebrate ko si stade bi. Baax na, loolu la.
So loo wax pour am si red card bi, red card bi gaa yi joxe?
Red card bi, gaa fay 5000 sax, gaa baalal.
Waaw.
Ok, gannaaw buñ jógee rek si li nga xam ne tamit loolu la ñeneen yi wax, te def naa ne Gambie bi moom ku nekk am na loo li nga xam ne loolu mun nga koo wax, te ñu ngi dégg lan la gaay nekk di wax. Ba dégg nañ ci student boobu noonu, yaa ngi dégg, mënuñu fay gaay 5000, su ko defee gaay baal leen student, which is really important. Although it's football, so it's entertainment. Although we have to say the truth sometimes, or sometimes like you are angry, sometimes it's, but it's okay. Overall, it is an entertainment. And then I believe yesterday the boys really tried, and congratulations to the Senegalese team, and better luck next time to our Gambian brothers. Comme ni ko gaa di waxee rek, delloo la waat rek, trainaat, and then from there ñu ñëwaat seetaat ñu Yàlla may ndam si nga games yi nga xam ne moom moo des. Amul ragal, amul dara, ñun ñëpp Gambian leen. Though we will point out things that we believe that went wrong, but that does not mean ne we are still not supporting them. We will forever support the Gambians. Even next game suñ ko ñàkkee ak bu si toppa sax, we will continue supporting you people because you are the You are the people that we have, and then we are the fans that you people have. So comme duñ xaar, comme ni ko Yàlla waxee si Olof rek, li nga si li nga bokka, soo xaaree ñu oo la si rek, comme yow dafa mel ni bokkuloo si. So Scorpions lañ am, te Scorpions tamit Gambia lañ am. So we will continue supporting no matter what. Mariam, dégg nga li nga xam ne comme loolu la ngay wax. Mu nekk ay daw yaram, sangantuma xale bi nu ma waxee rek, moom dem na sax ba di wax ne waaw, fu mu nekk nii cup bi mun nañ ko as te it's possible, it's football. Understand nga? Am nañ team bi, am nañ boy, te boy deserve nañ ko. We just have to put certain things in place, then ñu doomu aadama daal soo defee lu la war rek, lu des bàyyi ko si loxo Yàlla. So
Yeah. Anyway, man maa ngi ñaax boy yi rek, nañ yokk effort bi, xam nañ ne dañ dee try. Xam nga Gambia moom ñun si loolu lañ dëkk, try nañ, try nañ. Waaye fu mu nekk nii win lañ bëgga nag, ay win. Na gaa yi seet si xale yi, suñ seetul si ñun mag yi, at least nañ def effort ñu push affaire bi. At least suy one time sax, let them do something for us, you know. Xam nga fu mu nekk nii, because fans yi fu mu nekk nii discourage nañ, xam nga, ñëpp ñu ngi relax fu mu nekk nii, at least nañ ut loo xam ne dañoo jinja, xam nga. Try nañ, try nañ, léegi try bi léegi nañ ko soppi, ñu def ko win nañ, win nañ. Please let them do that.
Mu nekk lu am important, mu nekk lu am important. Blaka, gis nga ne buñ demoon AFCON version bi in Cameroon, man personally I was expecting ne boy duñ doon mind about suñ ñu duggaay dóor 10-10 not It was okay, but nañ play football.
10-10, 10 not sax.
Suñ play football, dañoo jaay suñ talent suñ am. Some of them will be playing si Premier League si, some of them the Bundesliga, Serie A, French League 1, understand, the Spanish La Liga, understand? So lii moo taxoon comme ñu dem to that competition, suñ jaayee suñ players yi nga xam ne yooyu lañ am, a gis ne they will have more experience. Then after a year or two nga dajale waat the same team, the likes of, soo bàyyee xel Equatorial Guinea, seen team bu ñëwoon, gaa yi doon play good football, waaye they don't have that killer. Ñoo ñëwaat, they did wonders. Looking at Mozambique, wonders. Even Angola nga xam ne dañ leen dóoroon pour ñu mun a qualify, Angola nga xam ne dañ leen dee dóor. Look at yesterday, they played extremely well against Algeria. Understand? Look at Cape Verde. They surprised Ghana. It was a surprise to the entire world, and it was something that they deserved. They played Ghana to the last minute. Understand? So why are we not planning to be at that point? Understand? Mu nekk lu am solo, nañ football ñu play. Te naa gis ne su ñëwee time su jotee pour ñun ñu seen, dañoo seen. Sénégal ak seen professionnels yi yëpp, Sénégal ak lu gaay am yëpp, bu ñu jëlee African Nation yàggut, isn't it? They've always been having good players, one of the best teams in Africa. Depuis time ñoom El Hadji Diouf, Fadiga, Pape Bouba Diop, late Pape Bouba Diop, understand? But winuñ ko woon, but they were still on it, di defar ay players. Buñ jotee pour ñu win ko, lu jot yomba. So we have to believe in That's it.
Dañ si invest.
We have to believe in that trajectory. Waaye comme suñ ko bëggee forcer, du dem. Moo tax all the time, the reason why I blame Tom, lu ma dee xulaa gars yi mooy dama dee feel ne comme he is building his own legacy, but not that of the Gambia. Understand? Lii is a long term project. Ñun lu ñoo def nii yëpp xam nañ ne comme mënuñoo isi African Nation because fu mu nekk nii egguñ that standard. Because experience dafa count, te loolu lañ ñàkka. Doo mën a dajale ñuy play si Premier League bi, ñuy play si top five leagues yi, nga asi ñoo xam ne ñi ngi play ay Malta, ñi ngi play ay second division. They cannot win them. It's practically impossible. Football is like a piano. Whatever you play, that is the sound that you are actually going to hear.
Yeah.
Understand? It's as simple as that. But this is a platform for us to showcase what we have. Suñ player ñu mun a dem si teams yi nga xam ne foofu la ñu amee that experience. Su ko defee ñu mun a ñëw nag pare pour compete. This is the fact that we need to understand. But not actually going there defending the entire tournament. Doo xam Gambia ban lan la gaa di play. Man, since Tom came, or since Tom was appointed as a coach, yesterday was his best game. Despite he lose, but yesterday was his best game. Te Gambia bu ñu amee red card bi sax, they were playing really well. Understand? We were knocking the ball. Just that connection moo fa nekkul because comme all of them have been kind of defensive oriented to an extent boo xam ne mënatuñu attaque. Loolu moo ñu doon sonal, but they played. Understand? So these are things boo xam ne we need to put these things in place or into consideration to make sure ne we prosper. Alhamdulillah, léegi ñu ngi door di qualify. Before, Gambian fan doo dee toog ba nga xalaat ne Gambia dina qualify. Léegi ñu ngi qualify. Bu ñu restructure waatee team bi, defaraat ko. Understand? Door nañ di qualify. Noonu la moo ñëwee bañ door di dem final, di jël African Cup of Nations. 11-11 la neen ne comme dëkk bi moo la ëppa moo ko war a non football lifin loolu. Gis nañ fi Iceland door fi full England. Understand? So I think there are points that you might want to highlight as long as this is concerned.
Yeah, the thing is that comme foog naa Mariam wax na ko si in the first place, comme decentralized.
Yeah.
The football is not, boy, mënuloo, you cannot build a team without a grassroots foundation, you know.
Absolutely.
Mënuloo tabaxal néeg bu amul foundation.
Yeah.
Gambia suñ fu moo dooree, foofu moo baaxut.
Yeah.
Fu moo dooree su baaxee, su demee ba si kaw, even soo fa tegee kanaara mu ñëw taxaw pour coach sax, dafaa coach. You understand? And in the second thing is that comme Tom, lu ma doon ñaax, foog naa maa ngi ko doon wax démba ma toogee ak boy. Ma ne Tom, since ma gis ñu appoint Tom ba léegi, musuma gis Tom toog ak professional journalist mu interview ko about the Gambia. Foog naa ne si man, si suma xol, foog naa ne Tom Gambia ñoru ko. Su ñoo appoint coach, nañ appoint coach boo xamante ne Gambia ko ñor. Tom su demee tournament, su jeexee, jógee foofu noonu, su ñëwee, vam, ñibbi na Belgium.
Belgium, yeah.
Yaa ma understand? Dañ soxla koo xamante ni mu ngi dëkk ak boy yi fii. Yaa ma understand? Dafa bugg di dem di seetaan game yi boy yi si tournament yi. Mu dem di wër Gambia di xool. Yaa ma understand? Doo ñi ngi am ñoo xamante ne dañoo dem pour scouts football. But him also, he has to be in venues to see people to see him that, yeah, kii mooy coach Gambia bi. Yaa ma understand? Koo xamante ne Gambia ko moo ñor. Koo xamante ne dina travel dem seetaani boy yi play fële ne. Yaa ma understand? Suñu amee loolu rek, Pa, Gambia dafaa dem si kanam. Grassroots football and then structure bu baax. GFF have to be structured. This structure, the GFF from top to bottom, Kaba Bajo to downstairs. Boo si management Independence Stadium bi sax, dañ war a génne ñëpp. Dañ leen war a dissolve. We have to dissolve them, and Kaba Bajo is not a footballer. The guy is a soldier. You know?
And doguma la sax, while looking at Africa generally, when it comes to coaching, or the world sax,
coaching, the dynamic of the wind is changing. We have to change with it.
Players are taking over. But we have veterans. The, how to call it, the Jato Ceesay, the Seyfo Solis, the Tubabo,
Jato Ceesay,
Ibu Silla,
Badembo, Ibu Silla, Even Pa Modou Jagne, where are they?
Where are they?
Look at Samuel Eto'o.
Billahi wallahi.
Waaye léegi, soo demee, how to call it, Cameroon, some of their players, lu ñu leen dee fay, bro, they are not paying it even to some of our ministers here.
Mooy problème bi.
To be honest, comme let them come and take up the mantle. Ñoom tamit, we cannot be saying this. They have to show up.
Dañ war a jël ñoo xamante ne football moo leen ñor. Man du ma feel ne fa Kaba Bajo football ñoru ko.
That's it.
Tom football ñoru ko. Dañ war a jël ñoo xamante ne football moo leen ñor. Dunda nañ football.
Xam nañ ko.
Suñ musta play football si big level yi sax, play nañ ko si nawetaan yi.
That's it.
Yaa ma understand?
That's it.
Nañ jël ñu isi leen, ñu nurture football from the grassroots. Bu Sénégal démb seen xale bu ñu taal two goals yooyu noonu.
Xale bu ndaw.
Kooku xale bu ndaw la. Kooku dafa transit from under 17, under 20, under 20 to national
under 17,
squad. Dafa mel ni goal boobu naari na la.
Mu ñëw mu def Gambia lu seer. Mala lu dof, xale boobu dafa receive ball mu kick, nga ne kii, hey, nga ne kii jàng na football.
Because dafa train.
Da nga koo train, jàng ko. Loolu la. Man daal loolu laa am pour wax.
Mu nekk daal loo xam ne am na solo trop. Gambian si war nañ see bàyyi. It's a wake up call. So overall it was good. We are not saying anything to make sure that we demoralize anybody, but we are concerned citizens, we are sport lovers, and we love the Gambia, we love all our players, and we definitely appreciate their efforts. I know that all of them wanted to win because you will not be in all those sacrifices, you will not, I mean, face all those challenges just for the sake of going to Cameroon, going to Ivory Coast to lose. So we definitely crave your indulgence. Kudos to all of you. Comme ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di wax rek nañ yokk rek, jom rek dafa ñëw. Comme lii, comme process la rek. So ñu ne comme if you want to be the best, you have to go through the worst. So which means I believe these are one of our worst moments. So we take it in good faith, xam ne daal affaire Yàlla la, suy defar daf demee ni kuy yaaxa. Waaye ñu gën a góorgóorlu, technical team bi tamit nañ góorgóorlu. GFF, it's either they develop Gambian, they help us develop Gambian football, wala gars yi may ñoo xam ne mun nañ ko develop. We don't have anything against Kaba Bajo, Ebou Faye and the rest of the GFF team. But to be honest, you people are not helping. Whether we say it or not, you are not helping. Ba pare dafa yàgga. We've been giving you people, we've given you enough time, to be honest, but nothing is changing. Gambia nga gis player boo xam ne home based player dafa dem play national league, nga play, nga waa, nga jógee play, nga dem kër, nga laajte sa yaay ana booli dof bi pour maalo booy reer, loo mun a reeree. To be honest, it's disheartening. Te ñu ma dégg, I know them. Players yi ñu ma dégg xam nañ lu ma wax. No, it's bu reer ma No, I know what I'm saying.
Mbaa du jaar nga si.
You know, I was a footballer, understand? Xam naa ne ba pare, they are better players ñoo xam ne comme ñu ngee dive game bi because amul la njëriñ. Because yow, imagine nga dem play full league, national game, nga jógee fa, mënuloo am looy reere. Kañ nga jënd sa yaay saaku maalo?
Waaw, nga war a nekk si loolu ba nga am ay 32 years, 33.
Waaw, war a am jabar.
Sa morom yaa ngi am jabar,
waaw, mënuloo jënd sa yaay saaku maalo ay yooyu. Da obviously da nga koo bàyyi. Te the money is there. Let them invest it. Gambia da ngaa play league 10 years, doo mën a jël sa bopp bàyyi school. It's sad. To be honest, it's really sad. Gambian player boo gis home base bu nekk si jàmm, xamal famille bi ñoo am xaalis.
Man sax maa ngi musa laajte nit, ma ne ko ticket suñ dee jël si zonal si yeeg lifin yi nawetaan yi. Ma ko xanaa naka lañ dee def xaalis bi? Soo borom mënu maa wax dara lu taxaw.
Doo si dee xam dara.
Waaw.
Mënu laa wax dara. Te most of this Te nationally sax, most of this nawetaan fii ne nga dee gis nawetaan Committee.
committee wala GFF.
Gox boo nekk, whether Serekunda East, West, Manjai, wala Banjul, wala Brikama, it's a voluntary job. Fayuñ leen. Waaye voluntary job boo xam ne yow suñu la nee wàccal nga ne doo wàccal.
Ah, neex na di. Su dee maa ngi faa amee loolu ak loolu, lu ëpp salary, ah, dinaa fa toog.
Sometimes the problems we are looking for, comme ñun ñëpp ñu ngi ko gis. Waaye comme to be that bold, to be that brave pour nga ñëw nga taxaw nga wax ko, it's always a problem. But ñun, this is our responsibility. We are media professionals and we are going to say it. We are not here to please anyone. We are not here to judge anyone. We are not here also to defame anyone. But what is happening is actually what we are going to say as journalists, as Gambian journalists to be specific. Understand? So this is what we can do. So I believe time is no longer on our side. This was what we have for you. Waaye du ma def dara lu dul Mariam bàyyi leen ngeen tàggatoo. Waaw, ba we are hoping that suñ second game bi nag Yàlla dinañu may ndam. Ñu ngi ko ñaan daal, fajar bi, 2 o'clock bi, 5 bi, gee bi, nañ si jàpp rek.
Nañ leen yokk a ñaan yi rek, dina cool, incha Allah. Mbokk yi, di leen dig dox daje ba beneen bés bu ay rek, si programme bu neexee ni bii rek. Bu ko defee nag, fii la ñoo tàggatoo ak yéen, di leen wax ne rek nañ leen si jàpp rek, xam nañ ne dina baax, incha Allah. Tey nag maa ngi xaw a bàyyi soose bi. Waxtaan bi dafa neex neex boo xam ne dama génn soose bi totally tey. Mbaadiŋol, m be ali nimbaala la doroŋ, ali la jiibeeri kuu ɲiimaa kaŋ ka a fo ali ye, ali ye a je le bii wo kay, maŋ kaŋ na soorloo ke, m be concentrate ka saabe diyaariŋ wuroo be keeriŋ. Ka a fo ali ye doroŋ fo waati koteŋ, niŋ n naata programme doo to doroŋ, miŋ diyaata ko bii taa doroŋ, inshallah, ali baadiŋmaa le Mariam Kamara, miŋ be Jungle Online TV. Ka a fo ali ye doroŋ, ali kana ɲina, please, ali programme olu, ali ka i like, niŋ ali ye a jiibee, ali ye a baŋ. Minnu maŋ subscribe, ali ye dukare, ali ye kata ke, ali ye subscribe doroŋ, kaatu wo le be ntolu fanaŋ na dookuwo samba la ɲaato. Ala baraka.
Ok, Gambia.
Kon suba sal gaay.
Ok, lii lañ leen amaloon tey, you know, bi discourse, comme xam nga, dañoo waxtaan rek, xam nga, waxtaan bu déggoo la daal. Gambia daal, waxtaan bu déggoo la rek, you know. Waaye nañ bàyyi try try bi, ñu def the most, you know. Affaire yi daal na gaay def daal. You know, man la Ibrahima Jawo, AKA DJ Blacka, man maa leen fi neexaloon ak ñoom paa fii, xam nga, mooy loolu daal. Su ma fi waxee loo xamante ne jaarut yoon, xam leen ne Gambia moo ma ñor rek. Waaw, mooy loolu. So each one teach one, teach another one, you know what I mean?
And spread the word of
Yeah.
Love.
Wonderful. Mu nekk lu am solo. Thank you very much, guys. It was indeed a tense discussion, but comme balaa comme nga ko waxee rek, Gambia ñu ñor te moo ñu jaral lu nekk. So suñ fi waxee anything loo xam ne neexut anybody, we sincerely apologize. Suñ fi waxee anything tamit loo xam ne jëm kanam réew mi la. Comme rek ngeen xam ne nit leen te bugg a Gambia ba pare ngeen xam ne si Yàlla lam jógee. Di apologize bu baax a baax, di wax footballer ne tamit, we are still behind you. We will forever be behind you. We will never get tired of supporting, and then this is normal. So nañ prepare rek, what lu passé passé na, nañ focus on our next game against Guinea. So ngeen def nanka nag, bu leen dóor gaay bu baax, su ko defee taafala fay mun a am, xam nga. So I know that we are going to beat them because ñoom suñu ay waay lañ. So there is still hope, and then we will definitely do our best. Te nag lii la leen amaloon. Bu leen fàtte nag pour toppa ñu si suñ, I mean, social media platforms yëpp. We are on YouTube, Twitter, Instagram and Facebook. So this is it. This was what we have for you. Till we come your way tomorrow, inshallah. I was your host, Pa Ousman Fall. Thank you.